Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbooloo mi, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne woykat bi jox na ko ay melo ne xusaamin mada, laysin sata, sanadin rasa, sabahin ada, bahrin tama, qamarin sama. Yonent bi, woykat bi jox na ko juróom benn melo. Mu ne yonent bi mooy xusaamin mada, mooy jaasi juy dog, jaasi ju ñaw goo xam ne lum dóor mu dagg. Laysin sata mooy gaynde guy këf goo xam ne lum dajal moo la man. Sanadin rasa mooy doj gu sax goo xam ne ngelaw du ko yëngal, sedd du ko yëngal, tàngoor du ko yëngal, mooy doj gu sax. Mooy sanadin rasa. Mooy sabahin ada, mooy suba ju leer naññ goo xam ne amul werante, ndax luñ jax-jaxal sikki sàkk ko ci guddi, su suba ñëwee mu leer. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sabahin ada. Bahrin tama mooy géej guy sànni ay vague ci tabe, ci mbaax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Gisuñu lu tabe ba yegg géej, yonent bi mooy géej. Mooy bahrin tama, mooy qamarin sama, mooy weer wu kowe. Rasulullahi ci taar ñëpp dañ koy seen. Mooy xusaamin mada, laysin sata, sanadin rasa, sabahin ada, bahrin tama, qamarin sama, Muhammadin rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent googu, di ñaan ngërmandeg Yàlla wàcc ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Law ba ci xalifaam gu tedd gi di Seydi Saahibil Fayda Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu wa ardaahu anna bi amin. Ginnaaw loolu, tey palaasu darsu Yaqutatul Faridati la giñ daan def par lundi. Lundi bi passé defuñu ko ndax taw yi. Bi lundi bi passé nag, far Yàlla def Oustaz Ibrahim Thiam nee ne dafa am film guy doxantu tey ci jamono gi, ci jamono yi ñu toll ni, buy ŋàññ yonent Yàlla Muhammad. Ñi ñaa ngi ciy wax lool, wax nañ ci lu bëri, lu bëri, lu bëri. Bëggoon na ñun tamit ñu sànni ci suñuy kàddu naka jekk. Rafet na, macha Allah, pour ñu sànni ci ay kàddu. Jullit moom suñ laalee ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, même soo ci waxul sax daf lay métti, te soo ci waxee mu gën. Man nag xëy na loolu yàgg na di am yu mel noona, waaye duma ci daan sànni kàddu, ndax dama ko daan sànni ci sallatu nisiyaan, mooy pañe ak fàtte. Xam nga pañe bi ngay denc sa yenn affaire yi, nga jël sa benn, nga for sa benn bagage ju ndaw rek sànni ko ci pañe bi rek fàtte ko fa. Ndax lii waral loola day fekk ay asbaab la. Sabab bu njëkk ba mooy li Baye tontu woon. Baye Niass dafa dajeek benn journaliste ca Màkka ci benn hôtel gu tudd Choubra. Journaliste bi laaj ko ne ko: waaw, am na benn waay ju nekk Ghana, journaliste la, bind na ci yow ak ci sa taalibe, wax na ci sa taalibe yu ñaaw. Est-ce que gis nga, déglu nga li góor googu wax, waa jooju, est-ce que déglu nga li mu wax ci sa taalibe yi? Baye Niass ne déglu naa li mu wax ci sama taalibe yi, ndax am na ku nekk Ghana, lépp lu fa génn ci journal daf ma koy yónnee, dama koy liir, dama koy xam. Waaye nag waa jooju li ma koy wax rek mooy laysa awwala min nawihi walan yakuna al axira. Baye kàddu gu am solo la wax fu gu gàtt te yenu maanaa yu bëri. Baye ne waa jooju de laysa awwala min nawihi, nam mel noona du moo njëkk a mel noona, du moo njëkk a saaga, du moo njëkk a ŋàññi, du moo njëkk a weddi. Te walan yakuna al axira, te du mujjee nekk kay weddi, ñeneen ñuy weddi dinañ ñëw kanamam. Su paasee ñu mel ni moom dinañ ñëw, du moo njëkk a mel noonu, am na ñu meloon noona, paase nañ. Su paasee it am na ñeneen ñu mel noonu di ŋàññi di weddi danañ ñëw. Kon loolu bu mu la teree dox la ngay dox, bu mu la teree continuer sa liggéey, mooy laysa awwala min nawihi walan yakuna al axira. Moo tax su ma daan dégg xaj di mbow rek damay wax, ah, soxlawul ñu koy tontu, ndax Baye ne woon na laysa awwala min nawihi walan yakuna al axira, du moo ko njëkkee te du moo koy mujjee. Du moo ko njëkkee, du moo koy mujjee, kon soxlawul mu lay tardeel. Ba borom Jaysul Jarrar def ne law kullu kalbin awa alqamtuhu xajaran la asbaxa saxru misqaalan bi dinaari. Law kullu kalbin awa, su nekkoon ne xaj gu mbow yépp ma jël xeer sànni la, ah, xeer yi dinañ raar ci kaw suuf, bala asbaxa saxru misqaalan bi dinaari. Kon xeer day raar ba xeer day mujj mel ni or. Soo foree xeer de, danga ko mën a jaayee li ñuy jaayee or. Ndax lan? Xaj yee bëri, mbow yee bëri. Ki di nga kon bu boobaa dama daan dégg yi mel noonu, waaye tamit duma ko daan jox solo bu rëy, ndax Fekk yuriduna moo ngi am rek, yaaba moo ngi am. Yàllaa ngi wax ci Alquran: yuriduna an yutfiu nuur Allahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nuura. Noonu la de, noonu la ko waxee ci Alquran. Mu ne gaa yaa ngi bëgg a fay toujours leerug Yàlla gi, waaye Yàllaa ngi bañ rek. Comme que bañ baa nga fa rek, sant Yàlla la. Te mbir mi sant Yàlla la. Sooy gis yu mel noonu rek, xamal ne affaire baa ngi avancé, di leen déranger. Jullit yaa ngi yokku ci Europe, jullit yaa ngi yokku ci Amérique, macha Allah, ñoo ngi yokku fu nekk ci àdduna bi. Ba xukamaa yi, sage yi nga xam ne ñoo ngi foofu ci Europe ak Amérique, nee nañ fii ak 2050 ans, diine l'islam mooy nekk diine gi gën a rëy ci àdduna bi. Te loolu nag daf leen di déranger. Moo tax yii ñuy def nii du daara, du tey la njëkk. Leen laa jadida fil mawdu. Wax naa ko Ibrahima Thiam, ma ne ko dara beesul ci thème bi. La amoon rek mooy amaat, day répété waat rek. Avant maa dem Canada juste, moom su fàttalikoo, bind naa ay bayt jox ko, moom Ibrahima Thiam. Ma koy wax: wa jahilin an maqaami zalla yashtumuni faqad samahtu li anna al uzra qad wadaha. Wa jahilin an maqaami zalla yashtumuni, am na ku réeree sama maqaama, yendu di ma saaga, di ma ŋàññi. Ma ne ko faqad samahtu, jéggal naa ko, li anna al uzra qad wadaha, ndax ngantu gi tax ma koy jéggal leer na nañ. Ngantu gi mooy in lam yaral badra makfuufun fala ajabun wala qisaasa alal ajmali man juriha. Ma ne ko ci bayt yi, in lam yaral badra, su gisul weer, makfuufun, gumba, gumba su taxawee gisul weer, ne weer wi sax leerul, mu ne fala ajabun, kéemtaan amul ci loolu. Te wala qisaasa alal ajmali man juriha, mu ne mbaam nag su la wexee comme que mbaam la, soxlawul nga koy wexaat. Xar su la wexee soxlawul nga koy wexaat. Béy su la wexee soxlawul nga koy wexaat. Kon da ngeen di yem, da ngay nekk béy guy wexaat béy te sax jaru. Daan naa ko dégg, waaye duma ko daan jox solo lool, ndax woykat bi def ne: wa ma ahadun min alsuni nnaasi saaliman walaw annahu zaaka annabiyu almutaharu. Amul kenn ku mucc ci làmmeñu doomu aadama yi, donte rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran jàngal nañu: yaquluuna innaka la majnun wala innahu la majnun. Alquran nee na gaa yaa ngi ne yonent bi dafa dof, waaye doful. Alquran nee ne nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi nicmati rabbika bi majnun. Alquran ne ña weddi ñi sax nee nañ yow yonent bi dof nga. Ñi weddi Yàlla, ñi weddi yonent bi, nee nañ yonent bi dof la. Te Yàlla nag ba mu koy wax def ne maa ngi gën ci nuun, maa ngi gën ci xalam, xalima gi malaaka yi di bindee, wa ma yasturuun ak la ñuy bind, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, yow dofoo de. Ci saar bi ci njëlbéenug nuun bay nuun di jeex, mu ne wa yaquluna innahu la majnun, mu répété waat ko ndax affaire bi def ko naqari. Dem na ba saar bi di jeex, ci njëlbéenug saar bi loolu la ubbee, bay saar bi di jeex mu ne wa yaquluna, gaa yi nee na innahu la majnun, dafa dof, waxaat na ko de. Mu ne wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Nga xam ne métti na Yàlla lool, ku toll ni rasulullahi nga ne ko dafa dof. Kon fi mu ne nii loo dégg rek ci cadre googu la, parce que walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Alquran nee na yahud ak nasaraan yi duñ mus a kontaan ci say mbir lu dul nga bàyyi diine gi topp seen diine. Te ñun duñ bàyyi suñ diine gi topp seen diine. Comme nag, kon nag xam nañ ñoom suñu waxee ak suñu waxul yëpp ci lan lañ nekk. Laa jadida fil mawdu'i wa ma ahadun min alsuni nnaasi salima. Nee nañ Luqmaan moo ànd nag doom ji, mu ne ko kaay ma woon la àdduna. Ñu ànd ak mbaam, ñu dem, ñu war a doo mbaam bi, ñoom ñaar romb benn dëkk. Gaa yi ñu ne ah, ñii ñoo soxor waaye ñaari nit ci kaw mbaam ci naaj bu tàng bi. Mu ne doom ji wàccal, kon man ma yéeg. Moom mu yéeg, doom ji wàcc, ñuy dox romb mbooloo, mbooloo mi ne ay, paa bi moom moo néeg waay, naaj bu tàng bi moom mu yéeg mbaam bi bàyyi xale bi muy dox ci tànk bi, tànkam yi nii. Mu ne ko dégg nga de? Xale bi ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem léegi, ñun ñaar nañ wàcc. Ñu wàcc dox romb mbooloo, ñu ne ñi ñoo ñàkk bopp, ay naaj bu tàng bi ñoom ñuy womoon mbaam bi bàyyi ko nii saa sax ñu war ci. Mu ne ko léegi yéegal, man ma dox. Xale bi daal di yéeg, Luqmaan dox, ñu dem romb mbooloo, ñooñu ne ah, xale bee ñàkk teggin, yaa ngi ànd ak sa mag bu toll nii ci naaj bu tàng wi, yow nga yéeg bàyyi ko muy dox. Mu daal di nag wax xale bi, gis nga, dégg nga wax yëpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan la ñu muccee ci àdduna? Mu daal di ko wéyal woy bi nag ne ko wa ma ahadun min alsuni nnaasi saaliman walaw annahu zaaka annabiyu almutaharu. Amul kenn ku mucc ci làmmiñ doomu aadama yi donte rasulullahi la. Yonent yi sax bàyyiwuñ leen, Yàlla bàyyiwuñ ko. Yàlla ne gars yi dañu ne Yàlla am na soxna, am na doom. Yàlla merul ci kaw suuf lu toll ni lam mer ci bañ ko waxee ne dangaa am doom, dangaa am jabar. Yàlla ne wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada saahibatan wala waladan. Sama maqaama kawe na, man Yàlla aw ma jabar, aw ma doom. Yaa ngi dégg?
Ma ko daan dégg, waaye du ma ko jox solo nag bu baax, ndax limaam Shaafi def ne: wa sumtu an jahilin aw ahmaqin sharafu, wa fihi aydan li sawnil irdi islaahu. Wa sumtu, mu ne nga noppi, an jahilin, bañ a tontu ku réer, noppi bañ a tontu ku réer, aw ahmaqin, wala ku yembadi, sharafun, teraanga la. Ndax sooy tontuwanteeg nit rek, dafa mel ni da ngeen a yem garaat. Muy wax ngay wax, ñu ne ah, gaa yaa ngi xuloo. Te naka jekk am na koo xam ne waroo xuloo ak moom, mu am garaat ngay xuloo ak moom, loolu garaat gu rëy la. Mais nga noppi bañ ko faale sax, loolu mooy maqaamam. Mu wax, Seydina Ali nee na: iza bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu, fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Su la Yàlla nattoo ku amul benn maqaama ci Yàlla, fa kun, na nga mel, ka annaka lam tasma, déggoo la muy wax, wa lam yaquli, moom waxul dara, na mel ni waxul, na mel ni yow tamit déggoo. Fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Waaye suy wax ngay wax, garaat la. Parce que Cheikh Tidiane, waa ji def ko ŋàññi, ñu ne ko: yow de, di wax na ci yow dara te tontu woo ko. Ah, mu ne: wa man huwa hatta yaxmila nutqa an fami? Mooy kan ba muy am kàddu di jóge sama gémmiñ jëm ci moom? Mooy kan bay am garaat googu? Ah, fa man huwa hatta yaxmila nutqa an fami ilayhi wa tamshi baynana sufaraau. Ñay defar di defar suñ diggante, fekk kan ak kan la ñuy defar seen diggante? Man ak moom. Ñun ñooy xuloo, ma ak moom. Ñi ñaa ngi defar suñ diggante. Nekk na sama nawle, moom amul grade googu, du ma ko faale, du ma ko daan jox yitte ngir cadre yooyu. Waaw, parce que nit koo xam ne soo seetaanee film bi da nga xam ne tabaxuñ ko ci xam-xam, tabaxuñ ko ci xam-xam, dañ ko tabax rek ci saaga ak ŋàññi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax ci biir maa ngi li ma ci seetaan bëriwul, version arabe bi la, te daf ko résumé ci benn minute. Anglais bi moom dégguma ci dara lu dul li waa ji waxoon, God is one, Yàlla kenn la, moom rek laa ci dégg, li ci des yëpp xaw ma ci dara. Waaye nag arabe bi, version arabe bi, li ma ci liir, waa ji daf ko tënk ci benn minute, dem na bay wax yonent bi nekkul doom ju dagan. Xam nga yooyu sooy wax loolu, waxoo ci xam-xam, yaa ngi wax rek pour ŋàññi, pour bëgg a métital ñenn ñi. Waaye amul lu ñuy wax ci yonent bi tey ñun ba mu yëngal ñu, ndax yegg nañ ci yonent bi fi bàyyi yeggoon ne su ma dundoon ak moom 63 at du ma yokk ci xam-xam dara ci moom. Alhamdulilah. Bu boobaa nag keneen ki su ñëwee di wax ci yonent bi di jéem a wàññi, wàññiwul, day yokk, yëgu ci dara. Ndax sa soppee su ko nit ŋàññee rek, su nekkee ne sa mbëggeel dëggu na ci moom, da ngay gën a yokk bëgg kooka. Waaye nag doo dellu ginnaaw ci loola. Moo tax nag Alxuraan def ñu ne: wa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Alxuraan nag wax mu ne ñii suñ ko weddee yi, préparé naa ay góor yoo xam ne àdduna day dem ba jeex, ñoom dañ koy gëm rek abadan, kenn mënul fexe bañ weddi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Rasulullahi doj la, ginnaawam mënuñu koo wax lu mu déggul woon ci dundam. Yonent bi ginnaawam mënuñu koo wax lu mu déggul woon ci dundam. Lu ne rek nit wax na ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Teewul mu muñ. Moo ngi ñuy jàngal muñ, soxlawul sax ñu ciy reyante. Naaw am na lu xew Libye, ambassadeur bi, macha Allah, ambassadeur américain bi nekkoon foofu, gis ngeen rey nañ ko. Te daf doon daw, yéeg otoom, gars yi bombardé ko, moom ak ñett ña nekkoon ci oto bi ñëpp ñu dee, macha Allah. Neexul nag, ay conséquences la yoo xam ne li ko indi tamit war nañ ko seet. Rafetul naka jekk, waaye nag li gën a ñaaw mooy saaga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo xoolee Yàlla nee ne: fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Su nekkee ne am na ñu ko weddi, préparé naa ñoo xam ne ñoom dañ koy gëm, duñ ko weddi ba abadan, mooy jullit ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Gis nga ci internet bi, gaa yi nga xam ne dañoo demoon Makka ci benn jamia, benn université, di def ay masrahiyaat, ay théâtre, ay sketch yoo xam ne day wàññi l'islam, ndax dañoo yëg ne jullit ñi seen fiiraange ci l'islam wàññeeku na. Bañ dawalee sketch yi foofu ci jamia bi, gis nga dañ leen a dóor ba ñuy waaj a dee, dóor yi métti. Soo duggee ci net bi dañ ko gis. Waaye nag am na yoo xam ne tamit Yàllaay fayul boppam, te jalliyaat la yu Yàlla di def. Démb maa ngi gis ci net bi benn jigéen ci waa Danemark dafa jël caricature yi nii ci benn émission bi mu doon def ci biir plateau bi ci télé bi. Mu commencé di ŋàññi rek, far mu daanu dee ci saasi. Maa ngi koy woon Pape Moussa démb ci guddi. Dafa commencé ŋàññi yonent bi rek, di wax caricature yi, di reetaan, di wax ak a reetaan lu nii rek, mu daanu dee ci saasi.
Allah.
Waaw, yooyu tajalliyaat la Yàlla def ci min jalaalil qahri, pour wane ne moom ba léegi moo ngi fi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soppee Yàlla la. Nit soo laalee soppeem nga laal ko. Seydina Ali nag nee ne: wa aghmidu ayni fi umurin kathiratin Wa inni ala tarkil ghumudi Qadir. Wa aghmidu ayni, man damay gëmm sama bët, fi umurin kasiratin, ci mbir yu bëri. Damay dégg ay affaires yu bëri yu ma métti, yu ma naqadi, waaye ma gëmm. Te wa inni ala tarkil ghumudi qadiru, te fekk man mën naa ñàkk a gëmm sax, fayeeku, daal di wax wax yu yéeme. Waaye nag day fekk duma ko jaral, ndax day fekk wax yooyu ñu wax du wàññi dara ca ka ñuy wax. Ma daal di gëmm sama bët. Mu daal di ne: wa ma min aman ugdi walakin la rubbama taama wa gaada al maru wa huwa basiru. Nekkul ne dama gumba moo tax ma gëmm, déedéet. Léeg-léeg nga gis ko gëmm, nga yaakaar dafa gumba, fekk gumbawul, moo ngi gis. Waaye wala rubbama taama wa gaada al maru wa huwa basiru. Seydina Ali nee na bëri na kuy gëmm fekk moo ngi gis. Waaw, mu ne la ñuy wax, Seydina Ali nee na la ñuy wax, léeg-léeg ma dégg ci lu ma naqadi, waaye ma gëmm, fekke mënoon naa gimmeeku, mënoon naa xulli sama bët xool ko, waaye ma gëmm ko mel ni waxuñ dara, dégguma dara. Mu daal di wax nag: wa askutu an ashyaa law shi'tu qultuha wa laysa alayna fi lmaqaali amiru. Mu ne wa askutu an ashyaa, damay noppi ci mbir yu bëri yoo xam ne mënoon naa ci wax. Wa askutu an ashyaa law shi'tu qultuha, su ma sooboon ma wax ci, wa laysa alayna fi lmaqaali amiru, amuñu ku ñu féetee kaw, nekk suñ buur ci wàllu wax. Mu ne ci wàllu wax amuñu ku ñu féetee kaw, waaye damay noppi rek ngir ñàkkal loolu sa fayda, ak wane ne usabbiru nafsi bijtihaadi wa taaqati, usabbiru nafsi bijtihaadi wa taaqati wa inni bi axlaaqil jamii basir. May muñ loo sama bakkan, may muñ loo sama bakkan, bi ijtihaadi, ci sama góorgóorlu, wa taaqati, waaye nag wa inni man bi axlaaqil jamii basir. Mu ne man xam naa jikko gaa yëpp de, xam naa jikko nasaraan yi, xam naa jikko yahud yi. Ki def lii ci juif yi la bokk. Xam naa mënoon nañ yëkkati maqaama gi ba ñàkk a tudd turam ngir sellal jotaay gi, ndax ci ñi texe hadi ñu la bokk. Sama Basit la tudd, yahud la, ci waa Israël la, waaye moo ngi ci Amérique. Lim def ci film bi yëpp danañu daan neex su ko daan tabax ci xam-xam, waaye wax yi yëpp waxu ŋàññi la ak waxu saaga la. Naka jekk dama daan dégg yu mel noonu, waaye duma ko fullaal. Waaye bi Ibrahima Thiam waxee, ma fàttaliku waxu Yàlla gi: fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Alquran nee ne ku leen ŋàññi jéggi ci yéen dayoo, fexe leen jéggi ci moom dayoo comme nam jéggee ci yéen dayoo. Ku jéggi ci yéen dayoo, def la mu warul def, fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum, fayu ci la bokk. Laa jadida fil mawdu. Ma gestuwaan tamit gis am fuy Baay Ñas di wax: laa laanu laayanu man yasubbu bi cheikhina fa bi zaaka yaxbusu miqwali wa lisaani. Baay Ñas ne du ma nooy mukk ci kanamu koy saaga Cheikhu Tidiane sama sëriñ. Fa bi zaaka yaxbusu miqwali wa lisaani, ci laay wax kàddu gu ñaaw, te man daaw ma wax kàddu gu ñaaw. Yaxbusu, ci lay salte, miqwali sama kàddu, te kàddu Baay du salte. Wa lisaani, ak sama làmmeñ, ndax su lay saaga sax saaga ju rafet la lay saaga, saaga teggin, saaga borom xam-xam, saaga hakim. Lam waxoon waa ji, bugguma laa wax li waaja waxoon waaja. Xam nga Baay Ñas mooy wax loolu. Bëgguma laa wax la waaja waxoon waaja. Waaja moo ne woon waaja: laytaka lam talidka ummuka wa laytaha is waladatka lam tata'allam wa laytaka is ta'allamta lam tatakallam. Waroon na sa yaay juru la, waroon na ba mu la juree jàngi woo, waroon na ba nga jàngee xamoo, waroon na ba nga xamee waxoo, ndax li bon la nga wax. Baay nee na bëgg ma laa wax li waa ji waxoon waa ji. Waaja nag lii la waxoon waa ji. Xam nga saaga gi, saaga gën koo nekk, saaga gën koo nekk saaga ak teggin. Damay wax dafa am saaga yoo xam dañoo rafet. Gis nga sa nangamu ndey, loolu du saaga, loolu ñàkk teggin la. Sa nangamu ndey, sa nangamu baay, loolu du saaga, loolu ñàkk teggin la. Mais saaga naka jekk day rafet, ŋàññi day rafet. Waa ji ne: wa laqad qataltuka bil hijaa'i fa lam tamut inna al kilaaba tawilatul a'maari. Wa laqad qataltuka, jéem naa la reyee, bil hijaa'i, ci saaga, waaye fa lam tamut, deewoo. Li waral loola mooy inna al kilaaba tawilatul a'maari, xaj day gudd fan. Jéem naa la reyee saaga, deewoo. Li waral loolu mooy xaj day gudd fan. Xam nga kii nee na ko xaj nga, waaye waxu ko xaj nga. Looloy saaga balaaxa naka jekk. Baay yu rafet yooyu lay def. Yaa ngi dégg, du saaga. Baay Ñas nag nee ne man soo laalee sama sëriñ, duma ci nooy. Laa laanu laa yoon man yusubbu bi cheikhina. Kon comme que Baay wax na loolu te ci Cheikhu Tidiane la, rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun suñ fayu ci moom, duñ ko joxoñ baaraam ne ko yaa nangam, yaa nangam, déedéet. Soxlawul. Dañuy wax ak suñ soppe yi, won leen ne kooku lam wax teguwul ci xam-xam. Lii mbir mi mooy yonent Yàlla Muhammad, te nii la yonent bi mel, sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Ali ibn Abi Talib, dégg ngeen loolu mu wax. Bi ma seetee man film bi, li ma ciy gis mooy ñaari point rek. Ñaari point mooy benn point bi dañu ne yonent bi ku bëggoon jigéen la. Beneen bi mooy yonent bi terroriste la, maanaam irhaabi yu la. Al jins wal irhab rek laa ci gis, ñaari laa gis daanaka film bi yëpp li muy dox yooyu yëpp. Ñaari point yi ñoo ci gën a fës. Su nekkee ne ci wàllu jins la, mooy ci yonent bi ne dafa bëgg jigéen, loolu suñ ko nettalee ñun ñi xam yonent bi te jàng siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jàng histoire am, danañ xam ne yonent bi set na ci tuumaal googu comme ni ndoxu asamaan setee naka jekk. Ndax yonent bi balaa su nekkoon ne bëri jigéen rek la mooy bëgg jigéen, naka jekk am na ci yonent yi koo xam ne amoon na 100 jigéen, am na ci yonent yi koo xam ne amoon na 1000 jabar. Yonent Yàlla Suleymaan am na 1000 jabar, Suleymaan alayhi salaam, waaye taxul ñu tuumaal ko ne ku bëgg jigéen la, déedéet. Yonent Yàlla Daawuda, bàyyi yonent Yàlla Suleymaan, amoon na 99 jabar, 99. Xanaa kooku kay ñoo gën a bëri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jabar. Yonent bi ñaata jabar la am? Yonent bi moo ngi amoon 11 jabar. 11 jabar la am. Te yonent bi dañ ko yónni bil adli wal xaqi, ci maandu ak ci dëgg. Ndax Yàlla yónni na ci moom benn laaye ne ko: laa yaxillu laka an nisaau min baad wala an tabaddala bihinna min azwaaj. Bés ni ki tey jigéen daganatul nga takk jigéen, yow Muhammad. Aaya Alxuraan la. Bés ni ki tey daganatul nga takk jigéen, te amoo droit tamit jël keneen changé ci ñi nekk fii nii. Fi mu ne nii ñi nekk fii nii rek ñooy sa jabar ba abadan, ba bés pencum Yàlla. Su nekkoon ne yonent bi dafa bëgg jigéen, aaya bi su ñëwee daf koy caché, laaxu ko, kenn du ko dégg. Manoon na kaa nëbb pour ut yeneen jigéen, su nekkee ne dafa bëgg jigéen. Te su ko waxul kenn du ko xam. Kan moo koy wax yow? Waaye Yàlla am na aaya bu mu wàcce, yaa ngi ko nëbbu, kenn du wax yonent bi loolu. Mais Yàlla moo ko ne: laa yahillu laka nisaa'u min baad, bés ni ki tey beneen jigéen daganatul nga takk ko ci kaw suuf. Wala an tabaddala bihinna min azwaaj. Du Yàlla daganal na yonent bi su gisee jabar jigéen, su gisee jigéen su ko bëggee rek sëy bi takku na, soxlawul ñuy laaj baayam, soxlawul ñuy laaj yaayam, soxlawul muy can, soxlawul ay seede di ñëw. Yàlla may na lii yonent bi. Ku Yàlla mayoon lii ku dul yonent bi, sa jigéen ay téeméeri jigéen la ñuy wax, waaye duñu wax 10 jigéen ak jabar ak benn. Yow nga am fu yow Yàlla may la ne koo gis te bëgg ko rek, sëy bi fasu ne ca malaul aala, malaaka yi ñoo ko seede ca Yàlla ci péyug Yàlla gu sell gi. Fekk soxlawul ngay laaj baayam, soxlawul ngay laaj yaayam. Ku Yàlla may loolu nga dund ba dee, ñu ne ñaata jabar nga amoon, ñu ne 11 jabar. Yow bëggoo jabar, bëggoo jigéen. Su nekkoon ne da ngaa bëgg jigéen kay, dañ la limal ay téeméeri téeméeri jabar, ndax so ki ngay gis bëgg ko rek, yaa ngi dégg, bëgg ko rek sëy bi takku, konoon ñooñu mën nañoo lim. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy takk jabar boobu moo ngeeg 25 ans, 25 at. Nekkul ne dafa ñëw ci waajuram yi féetewoon mbiram ne leen damaa bëgg takk jabar. Soo jàngee siira, da nga fekk Abu Talib moo ne yonent bi, Abu Talib moo baay yonent bi, ñoo bokk baay. Mu ne ko demal nag commencé di def commerce ca Xadijatu pour nga am luñ la takkalee jabar, ndax toll nga fi say morom yi di toll di takk jabar. Soo jàngee siira, lii la ko Abu Talib wax. Moo tax mu dem ci Xadijatu di commerce, yaa ngi dégg, di tijaara ba mu dellusee, Abu Talib ne ko nag demal Xadijatu fay la, su la fayee après nga ñëw ñu utal la ci soxna. Proposé wul boppam sax ci pour dafa war a am soxna, nañ ko dimbale ci soxna, déedéet. Waaye mu takk Xadija ci 25 at. Xadija rek la nekkal lu ëpp 20 at. Ndax yonent bi, bi muy takk Xadija, Xadija ngi am 40 ans. Naka jekk foofu it xam nga ne bëgg jigéen nekku fa. Jigéen ji dem ba am 40 ans, yow musoo takk jabar, yaa ngi nekk ci 25 ans. Naka jekk foofu bëgg jigéen nekku fa. Te yonent bi su nekkoon ne bëgg jigéen la, xanaa mu dem takki jànqa. Waaye musul takk jànqa ci àdduna dul Aïchatu. Benn jànq la musa takk moom yonent bi ci àdduna, ñi si des ñëpp ba muy seeg ñoom amul kenn ku nekk jànq. Sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne kon nekkul mbiru bëgg jigéen, ndax ba Xadijatu gaañoo, toog na lu yàgg takkul jabar. Ba nit ñi sax dañ ko daan wax di ñëw, am ku ñëw di ko gaaral: waaw, doo ñëw ma may la diw, doo ñëw ma may la diw. Bi Xadijatu gaañoo ba léegi takkoo jabar, doo ñëw ma may la diw, doo ñëw ma may la diw, waaye wuyuwu leen. Ba muy waaj a gàddaayu ci lañ ko takkal Aïchatu ca Makka. Aïchatu ngi am 6 at, mu dem Madina ci sana al ula bi, fi sana al ula min al hijrati farada Allahu alayhi al jihad wa bada al azana Wa arasa bi sayyidati Aïcha wa hiya bintu tis'in ba'da an tazawwaja bi Makka wa hiya bintu sittin. Ci sana ula bi, ci at bu njëkk ji, ci la ko Yàlla faratal jihaad. Gis nga yonent bi saa sallam la muy màkk nekk Makka yépp, Yàlla digalu ko mu xeex. Ñoo ngi ko doon lor di ko faagaagal ci façon yi faagaagal gu nekk. Waaye ba mu demee Madina ci at gu njëkk gi la ko Yàlla wax nag fayeekul. Jihaad bi firiwul lu dul fayeekul. Yonent bi jógul rek di dóor ñi ñi jaasi di leen rey ndax maa leen ëpp doole. Jihaad bi fayeekul lay firi, ndax udina lilladina yuqaataluuna, waxul yuqaatiluuna, yuqaataluuna, ndax lan? Bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla ne man maa digal ña gëm Yàlla, ña ñuy tooñ, ña ñuy tooñ, yuqaataluuna, ña ñuy xeex ak ñoom di leen tooñ, bi annahum, ndax ñoom zulimu, dañ leen a tooñ, digal naa leen ñu fayu. Fii la aaya jihaad bi ñëwee. Mais waxul maa ngi digal borom doole yi, yaa ngi dégg de, nañ faagaagal nit ñi, nañ leen rey, ñu dugg ci lislaam baa ñu rey leen. Waxul loolu. Maa ngi may ndigal lillazina, gaa yi nga xam ne yuqaataluuna, ñoo ngi leen di tooñ di xeex ak ñoom, maa ngi leen di digal ñu def jihaad, bi annahum, ndax ñoom zulimu, dañ leen a tooñ, te wa inna Allaha ala nasrihim la qadirun, Yàlla mën na leen dimbali. Fii la affaire bi commencé ci sanal ula bi, ci sanal ula bi, ci at gu njëkk gi ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad. Wa bada al azan, ci la nodd commencé. Makka yëpp daawuñu woon nodd, nodd amul woon Makka. Noddoo ngi commencé Madina ci at gu njëkk gi. Wa arasa bi sayyidati Aïcha, foofu nag lañ ko joxee sayyidatu Aïcha, comme que takkoon na ko Makka, waaye nag réception beeg ñu jébbal ko ko moo ngi xewee ca Madina. Boobu Aïsatu moo ngi am 9 ans, ginnaaw bañ ko takkee moo ngi am 6 ans. Diggante gi xam ngeen diggante 9 ans ak 6 ans, yaakaar naa 3 at ñoo fa dox. Diggante muy takk Aïchatu ba bi Xadijatu gaañoo yëpp takkul soxna moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naka jekk waa ji nee ne nakahta la shahwatan, nakahta la shahwata dunya aradta bihi wa innama sunnatun tamtaddu lil umami. Ahmad Iyane Sy, macha Allah, hafi atala allahu, macha Allah, afada allahu alayhi al anwar fi rawdatihi. Mu ne ko nakahta la shahwata dunya aradta bihi. Yow sëy nga, takk nga ay jabar yow yonent bi, waaye la shahwata dunya aradta bihi, nam moo ci bànneexuk àdduna. Lakinahu sunnatun tamtaddu lil umami, waaye sunna la goy teg. Ndax yonent bi su taxawoon ne bu leen takk jabar, araamal naa ko, bu kenn takk jabar, ñun kenn du takk jabar kon. Ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana, Alquran nee na yonent bi mooy seen royukaay. Yonent bi su waxoon bu leen takk jabar, araamal naa ko, sama sunna mooy ñàkk a takk jabar rek, kon ñun kon dootul kenn dootul takk jabar ci ñun. Waaye li tax mu takk jabar pour wan ñu ne dagan na, mu nekk sunna ñu roy ko. Lakinahu sunnatun tamtaddu lil umami, sunna la guy continuer ba abadan. Nga xool foofu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk 10 jabar, see 11 jabar, mu dee bàyyi juróom-ñeent, mooy Aïcha ak Maymuna ak Safiya ak Hafsa ak Hind ak Zeynab ak Juwayra ak Ramla ak Sawda. Juróom-ñeenti jabar ñii la bàyyi moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna. Te li Alquran waxoon, daga la daganu daga mayuma la tey ngay takk beneen jabar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam appliqué na aaya bu ba mu génne àdduna. Nga xam ne moom la Yàlla yónni. Est-ce que dégg nga wax bi foofa nag? Nañ xam ne sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa takk jabar pour won ñu sunnaam, pour ñu jéem koo roy ci loola. Ñu ne deuxième point bi, yonent Yàlla Muhammad terroriste la, loolu lañ wax ci film bi. Ñu ne reykatu nit la. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónniwu ko pour muy reyaate, ndax dund na ba dee, mënoon na rey ay téeméeri téeméeri wala ay junniy junniy nit. Waaye nag benn nit la bëggoon a, benn nit la musa rey, te kooku moo jógoon pour rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dundam bam jeex reyul benn nit lu dul kenn, kenn rek, kenn. Ci jamono jooju xoolal rey nu mu bëri. Waaye yonent bi dund 63 ans, amoon capacité rey lu bëri, waaye reyul kenn lu dul benn nit, te kooku dafa jógoon ne daf koy rey. Dafa yoroon fasam, saa bu bët setee mu jox ko dugub mu lekk ba suur, may ko mu naan, yéeg ci ndiggam, daw ba ci yonent bi ne ko arkabu ala zahri haza wa aqtulu, ci ndiggu fas wi laay war rey la bés. Yonent bi ne ko al amru bil aksi tamaman. Yonent Yàlla Muhammad kooku rek la musa rey ci kuy dund. Kooku na nga xam ne kon nekku terroriste, Yàlla daf ko yónni pour mu nekk yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne bu istu bi liini wa sayfi Fa wajadtu liina aqtaa min as-sayf. Yàlla def maa yónni bi liini ci nooy ak yomb, wa sayfi ak jaasi. Fa wajadtu liina, ma fekk nooy, aqtaa moo gën a mën a dagg min as-sayfi ci jaasi. Yàlla def ma yónni ci nooy, baale, ak jaasi mooy reyaate. Ma fekk nag baale sax ndekete moo gën a mën a dagg ci jaasi, ma daal di utiliser baale. Yonent bi Yàlla nee na ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwuma la lu dul nga yërmande ñeel mbindeef. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci noon yi sax, noonu yonent bi xamoon nañ ne rasulullahi kuy jéggalaate la, kuy baale. Am na ku saaga woon yonent bi avant moo tuub, Kaab Ibnu Zuhayr Ibnu Abi Sulma. Avant moo tuub, ba balaa moo nekk jullit, la daan woo yonent bi, dégg ngeen, nga umbitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi ma'mul. Mu ne umbitu, nettali nañ ma, anna rasulallahi, ne yonent bi, aw adani, tëkku na ma, nee na su ma jàppee du baax, waaye wal afu, njëggal, inda rasulillahi ma'mul, yaakaar naa ko ci yonent bi, ndax yonent bi jéggalaa kon la. Kaab Ibnu Zuhayr ba muy ràbb xasida gi di wax wal afu inda rasulillahi ma'mul, boobu yéefar la woon, nekkagul jullit, parce que dafa ràbb xasida ba ñëw Madina tuub, daal di doog a woy xasida bi. Waaye nag ràbboon na ko ca àll gam nekkoon moom ak Bujayru rakk ji. Foofa la waxee umbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mul. Suñ gestoo ci siira yonent bi, bari na ay mawaqif, bari na ay feeñukaay, bari na ay position yoo xam ne mënoon na faa wow xol, reyaate dara te dara du ci tegu, waaye njëggal la fa def. Sumaamatu bnu Usaalin al Yamani, Sumaamatu bnu Usaalin al Yamani benn waay la, moo ngi jóge ca Yaman. Arab yi dañoo mën a mer. Dafa dégg ne am na ku nekk Madina ca Yasrib, nee na Yàllaa ko yónni. Mu ne fenkat bi moom du ma toog ci àdduna te reyu ma ko, du ma dund. Nee na dara yëkkatiwu ko, jëlee ko ca Yaman ba Madina yonent bi, lu dul bëgg a rey yonent bi rek dellu, ndax man moom manul supporter yenn fen yi. Mu gàddu jaaseem, war fasam, ñëw ba Madina yonent Yàlla Muhammad. Kim njëkk a dajeel nag, ala suui hazzihi, mu dajeeg Seydina Umar ibnul Xattaab. Moom la njëkk a dajeel. Mu ne ko: sëñ bi, yow yaay kan? Waa ji ne ko: man maay Sumaamatu bnu Usaalin al Yamani. Mu ne ko: foo jóge? Mu ne ko: Yaman. Mu ne ko: looy def? Mu ne: li ma indi daal mooy benn waa ji ma dégg fii ci dëkk bi ñu ne Muhammad la tudd, nee na Yàllaa ko yónni. Fen gu rëy googu, ma ne man maa dund ak moom, il faut rek ma ñëw rey ko, loolu ma indi. Arab yi, ma wax la dëgg, arab yi ñoom daaw ñoon fen naka jekk te bëgguñu fen. Arab da nga koy tiim di ko waaj a rey, waaye du tee mu wax la dëgg ji. Foofa nag la ko Seydina Umar jël rek, dóor ko benn poñ rek, xëcc ko, yëkkati ko ci kaw fas bi rek, daan ko ci suuf. Jël buum takk loxo yi, daal di ko watat ba ci jàkka ji, takk ko foofu ci benn umda min amidatil masjid. Daal di dem ci yonent bi ne: ah, rasulullahi, am na de benn waa ju jóge Yaman tudd Sumaamatu bnu Usaalin al Yamani, dafa ñëwoon pour rey la, neene ndax li nga wax ne Yàlla la yónni. Saaba yëpp jóg, yonent bi jóg, ñu dem seeti ko. Anamu? Moo ngi ci jàkka ji. Ñu ñëw rek waaxu ba fekk ñoo ngi ko takk, ñëpp a ngi ko wër. Sallallahu alayhi wa sallam, su nekkoon ne yonent bi dictateur la wala boog dafa ñëw ci kaw suuf pour reyaate, terroriste la, kon day wax texali leen baat be yaram bi rek, suba teel ñu dem daal di continuer seen affaire. Waaye yonent bi dafa taxaw xool waa ji, ñëpp di déglu. Yonent bi ne: est-ce que may ngeen ko mu lekk? Gaa yi di gestu di xoolante, lekk, lekk. Waa ji ñi wax seen xol, xam naa waxuñu ci kaw, kii ñëw pour rey la ngay laaj ndax lekk na. Ah, mu ne may ngeen ko mu lekk? Ñu ne déedéet. Ñu dem leen indi leen ko lekk. Gaa yi indil ko lekk. Indil leen ko ndox. Ñu indil ko ndox, mu lekk ba suur, naan ba màndi. Yonent bi ne tekki leen ko. Ñu tekki ko. Yonent bi ne ko: a'ridu alayka al islam ya Sumama, ashhad bi an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sumama, maa ngi lay gaaral l'islam, Yàlla ma yónni, amul benn buur ku dul Yàlla, waxal Muhammad yonent Yàlla la. Waa ji ne ko maa lànk, duma ko wax. Mu ne kon nag bàyyi leen ko mu dellu fa mu jóge woon. Atliqu sarahahu. Ñu tekki Sumaama, Sumaama daal di dem, dem ba génn Madina, daal di nag dellu si waat ci yonent bi. Mu ne yonent bi, mu ne ko ah, mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yonent bi ne ko lu xew? Mu ne ko su ma gëmoon Yàlla sa kanam ak ci sa kanamu sahaaba yi rek, man nañ jàpp ne dama laa ragal ak sa jaasi moo tax ma dugg ci lislaam. Waaye damay lànk nag ba ma xam ne léegi am naa sama liberté bopp, su ma gëmee sama liberté bopp moo ma may ngëm gi, ma daal di ñëw nag dellu pour won la ne gëm naa la naka jekk, ndax jikko ji ma woon ku dul yonent bi mënu ko.
Kooku Sumaama moomu soo ko laajee ndax yonent bi terroriste la, daf lay wax du dëgg. Yu mel noonu dañoo bëri ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gañee waa Màkka, ñu dugg Màkka, te Màkka gis ngeen Màkka lañ liggéey yonent bi, lañ ko toroxalee, nañ ko sonalee. Ci biir bi ko Yàlla yónnee, maanaa xam nga yonent bi, bi ko Yàlla yónnee nekk na Màkka 13 ans yoo xam ne moo ngi woote ci Yàlla, ñu koy faagaagal di ko sonal. 13 ans yooyu mënoon na bi mu gañee Màkka fàttali ko benn jour ci jouru 13 ans yooyu, te dana métti lool konoon, waaye nag fàttaliku ci benn jour. Gaa yi ba ñuy wax al yawma yawmul malhama, saxaaba yi ne tey bésu rayaate la, yonent bi ne déet, al yawma yawmul marhama, bés bi bésu yërmande la, kenn du rey kenn. Gaa yëpp sëgg ci kanamam, ñuy xaar lan lay àtte ci ñoom, ndax su waxoon ne nañ leen éliminer ñoom ñëpp ñu rey leen. Mu ne leen maza tazunnuuna anni faa'ilun bikumul yawma, lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Ñu daal di ne axun karimun Ibnu axin karimin, ah frère bu baax de, doomu frère bu baax, fii nga dëkk de, wax dëgg Yàlla, doomu dëkk bi nga de, sa papa fii la juddoo de, fii la màggee, yow it fii nga juddoo, fii nga macha Allah màggee, ku baax doomu ku baax. Yonent bi ne leen laa tasriba, laa aqulu lakum illa ma qaala, illa kama qaala axi Yusufu li ixwatihi, laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Du ma leen wax lu dul sama frère yonent Yàlla Yusuf la ma waxoon frère am ya, mu ne du ma leen yedd tey, yaxfirullahu lakum, laa tasriba alaykum al yawma. Xam nga mën ngaa jéggal nit ki ba pare yedd ko, xam nga la nga defoon ñàkk teggin moo tax nangam nangam nga ko defoon, waaye nag jéggal naa la. Waaye déedéet, def ne laa tasriba, du ma la yedd sax, du ma leen yedd, alaykum al yawm yaxfirullahu lakum, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Loolu la wax waa Makka. Ah, léegi nag xoolal buur su gañee dëkk bu tol ni Makka ak ni mu yaatoo ak la fa dëkk ci ay jigéen, naka jekk soo leen gañee ci xare, li ngay njëkk a xalaat su nekkee ne dangaa bëgg jigéen mooy indi leen ma jigéen ñi ma tànn ci ku ma bëgg. Parce que dañu ne ko yow Muhammad, tey yow yaa moom Makka, tànnal palais bu la neex ci palais Makka yi ñu jox la ko. Waaye tànnul palais, xam nga lan la leen wax? Idribu li xaymatan fi qabri Xadija, dem leen ci bàmmeelu Xadija ngeen defal ma fa xayma, ma fàttaliku la ma daan dund ak Xadija démb ak kóllëre. Ah, ba mu koy takk 40 ans la am, mère la. Waaye nag defal leen ma foofu xayma, ma xalaat ya ma daan dund ak moom. Kooku su nekkoon dafa bëgg jigéen day wax indi leen ma foofu 50 soxna wala yaa ngi dégg de 10 soxna. Ah, waaye sallallahu alayhi wa sallam ne idribu li xaymatan fi qabri Xadijata. Kon ndeke su nekkoon ne tamit terroriste la moom, reykatu nit ñi la, konoon waa Màkka kenn du def jour boobu. Waaye nag sallallahu alayhi wa sallam day jéggale. Fa afa afwa qadirin lam yunaghisu alayhim fi ma mada igra'u. Busayri nee na mu jéggal jéggalu ku attana fayu. Xam nga njéggal mooy lan? Mooy nga mën a fayee ku te nga jéggalaat, jéggal koo koy jéggal. Waaw, waaye nga kurti kurti ci ba sonn, mënoo ci dara, nga ne jéggal naa la, loolu du njéggal. Est-ce que dégg nga wax bi de? Njéggal nag mooy fa afa afwa qadirin. Waaw, ra'aytuka mahda alxilmi fi mahdi qudratin walaw chita kaana alxilmu minka almuhannada. Mutanabbi nee ne ra'aytuka, gis naa la, mahda alxilmi, muñ gu set wecc nga, fii mahdi qudratin, ci kattan gu set wecc. Waaw, mënoon ngaa reyaate te dara du ci tegu, waaye ngay jéggale ci biir kattanuk fay. Ra'aytuka mahda alxilmi fi mahdi qudratin. Waaye walaw chita kaana alxilmu minka almuhannada, soo sooboon muñ gi day nekkaat jaasi nga koy reyee. Waaye sallallahu alayhi wa sallam dafay jéggale rek. Ba ci noon yi sax, wal haqqu ma shahida bil aada, dëgg mooy li noon yi seede, noon yëpp nangu nañ yonent bi jéggala kon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag xabaar yi moomu nga xam ne, xabaar yi moomu nga xam ne Zeynabu doomu yonent bi daf doon gàddaay yéeg ci gëléemam, mu ngi ëmb. Xabaar yi yéeféer ba ca Màkka bañ Zeynabu gàddaay fekki baayam, mu daal di naawloo gëléem gi, maanaam mu tiital gëléem gi, gëléem gi ne përeet, Zeynabu daal di wadd, biir bi daal di seey, mu daal di avorté. Xam nga lii nii su nekkoon ne keneen la, su yonent bi jekkoo kooka, su nekkoon ne yonent bi keneen la, su jekkoo xabaar yi moom mu def loolu Zeynabu doomam, dana ko faagaagal. Waaye bésu fathu Makka, yonent bi dafa seen xabaar yi di daw. Ilaa ayna yaa xabaar yi, xabaar yi foo jëm? Mu ne afirru minka yaa Muhammad, yow laay daw. Yonent bi ne ko qif faqad afawtu anka, taxawal, jéggal na. Yonent bi nii la jéggalee xabaar yi. Kooku ñëwul pour reyaate. Ah, qaalu gazawta wa rusulullahi ma bu'isu li qatli nafsin wala jaa'u li safki dami. Ahmad Shawqi rek, gaa yi nee nañ da ngay xeex te yonent yi Yàlla yónniwu leen pour ñuy reyaate. Waaye nag yonent bi saa sallam, li anna nabiya al hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Bàyyi nee ne xare yëpp xare yonent yi moo gën a xam siira ci ku Yàlla sàkk ci kaw suuf. Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima, ku Yàlla sàkk ci kaw suuf moo la gën a xam siira, mooy jikko yonent bi. Xam nga kay ku ne su ma dundoon ak yonent bi nangami at du ma yokk xam-xam ci moom.
Ko koy su ñuy wax siira nañ ko ko bàyyee. Baye Niass nee ne gazwa yi yëpp, xeex yonent yëpp, 75 gazwa yi ñuy lim ni ci siira, amu ci benn bu yonent bi jóg rek jël décision ne maa ngi xeex ak ñoom diw. Ñoom diw kay ñooy jóg di préparer pour ñëw ci moom, Jibril waxal ko ko, mu daal di préparer pour attaquer moom tamit, pour défendre boppam. Moo tax bàyyi ne li anna nabiya al hashimi dahra ma gaza bale sadda udwanan wa radda dalala. Yonent bi addahra ba àdduna jeex, ma gaza, musul xeex ak ay yéeféer, waaye ñoom ñooy jël décision pour xeex ak yonent bi, yonent bi défendre boppam. Bale sadda udwanan wa radda dalala. Xoolal Sawaad ibnu Gaziyata. Sawaad ibnu Gaziyata ci benn xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di defar sàpp yi ci benn xare ci xare yi. Karwaas gi mu yoroon rek la ko poussé ne ko: "Hey, dugal ci biir Sawaad, Sawaad, dugal ci biir pour sàppe yi jub." Ni mu laalee Sawaad noonu rek, Sawaad ne ko: "Awja'tani ya rasulallahi wa qad ba'asaka Allahu bil haqqi wal adl." Yow yonent bi, yaa ngi may métital te yow Yàlla daf la yónni ci bil haqqi, ci dëgg, wal adli, ak maandu. Fa aqidni, may ma ma fayu. Lii la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi su doon keneen ko: "Yow da ngaa ñàkk fayda, puusal nii waay." Ah, waaye def ko def ne: "Awja'tani ya rasulallahi wa qad ba'asaka Allahu bil haqqi wal adl." Yaa ngi may métital te Yàlla daf la yónni ci maandu ak ci dëgg. Fa aqidni, may ma ma fayu. Yonent bi ne ko: "Fayul." Mu ne: "Déedéet, summil sa yére yi, summil sa yére yi, moom ma fay." Yonent bi wokk yéreem, mu daal di fóon biiru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Jéggal naa la, lii laa soxla woon." Yonent bi ne ko: "Lu tax ngay def lii?" Mu ne ko: "Parce que ñoo ngi ci moment boo xam ne xaw ma ndax danaa dundaat ci kaw suuf, ma mujj nag sama mujjantelu jamono mooy sama der di takk sa der, ma lay foon yow yonent Yàlla Muhammad."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñu dañ koo bëggoon. Est-ce que dañ ko bëggee woon ndax da reykat la woon? Gis nga, reykat kenn du la bëgg de, dañ lay ragal. Te saa buñ jullee dañuy ñaan nga dee. Waaye yonent yi, saaba yonent yi, kenn ku nekk dafa jaayeen yonent yi bakkanam. Ah, walaw axadtana al bihaar la xudnaaha. Soo ñu waxoon sax ñu xuus géej gi, ñu xuus ko. Saad ibnu Ubaada saa ngi wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku yonent bi doo ko laaj sama basit bi. Soo bëggee xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko Baye Niass wala nga laaj ko sahaaba yonent yi Abdullah ibnu Rawaha. Yuthabbitu Llahu ma aataaka min hasanin tasbita Musa wa nasran kallazi nusiru. Inni tafarrastu fika alxayra nafilatan, Allahu ya'lamu anni sabitu albasari. Anta arrasulu faman yuhram nawafilahu wal wajha minhu faqad azra bihi alqadar. Abdullah ibn Rawaha moo ngi dem ci xare, ah, te xam na ne su demee du ñëwaat, ndax moo ngi ñaan yonent bi, yonent bi ñaanal ko pour su demee du ñëwaat. Muy dem tàggu yonent bi, dem ba ci yàgg gestu yonent bi, xool kanam gi ne ko: yusabbitu Llahu ma aataaka min hasanin, yal na Yàlla saxal lim la may ci yiw. Tasbita Musa wa nasran kallazi nusiru, comme nam ko saxalale woon yonent Yàlla Musa, mu may la ndimbal comme nam ko maye woon ñële. Mu ne: inni tafarrastu fiika alxayra naafila, wallahi Yàlla xamal na ma ne yow yiw a ngi ci yow. Allahu yaalam, te Yàlla seede na anni saabitul basari, man ku sax gis-gis laa, su ma xoolee ba wax rek day fekk dëgg. Mu ne ko: anta rasul, yaa yonent bi, fa man yuhram nawafiluhu, fa man yuhram, képp ku Yàlla tere nawafilahu, say mbaax, say ndollal, say naafila, wal wajha minhu, ak sa kanam, ba xamul yaay kan, faqad azra bihi alqadaru, kooku ndogalu Yàlla toroxal na ko. Ñii ñoo xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaw amartana an nuxiida biha albihaara la axadnaaha, walaw amartana an nadriba biha ak an nadriba akbaadaha min barki lgimaadi ila ziyam min ila barki lgimaadi min ziyamanin la faalna. Mu ne yonent bi, soo ñu digaloon ñun ak suñuy gëléem yi ñu xuus géej gi sax, danañ xuus géej gi. Soo ñu digaloon ñuy dóor suñ gëléem yi ba dóor res yi, ñu dem ba yegg ca barkul ximaad ca ziyaman, danañ ko def ci say ndigal ndax suñ bëggeel ci yow. Murnaa ma shi'ta, digal ñu loo soob. Wanhanaa ma shi'ta, tere ñu lu la soob. Wa xuz minna ma tashaaw, jëlal ci ñun la nga soob. Wallazi nafsuka bi yadihi lallazi axazta minna afdalu minna min alladi taraktahu ladayna. Ñoo ngi gën ci ki yor sa bakkan, la nga jël ci ñun moo ñu gënal la nga bàyyi ci ñun. Xam nga ñii nii seen mbëggeel ci yonent yi nekk loon def leen daan rey, di daan reyaate. Kuy reyaate kenn du la bëgg, dañ lay ragal di la moytu, te di ut tamit bés nuñ la jekkoo. Waaye asxaabu rasulillahi seet nañ kenn musul bëgg nit ba yegg mbëggeelu asxaabu rasulillahi ci rasulillah. Taarix jàng na ko. Fan nga mus a gis ay nit, nit bëgg mbokkam ci diine ba jël ay jabaram xaaj leen jox, waxuma la jox alal sax, mais dañ doon xaaj seen tool yi, Di jox seen mbokk yi. Ansaar yi dañ doon xaaj seen tool yi di jox muhajirin yi. Yemuñ foofu, ku am ñaari jabar fase kenn ki mu eddawu nga jox ko kenn sa mbokk. Mbëggeel musul yegg foofu ci àdduna, musuñu ko gis. Kon kooku nekkul woon a reyaatekat. Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Reyaatekat kay, reykat yi xam nañ leen. Reykat yi dañoo bañ ñu ne leen yéen reykat ngeen, moo tax ñu jël di wax diw reykat la. Waaye reykat yi xam nañ ñan ñooy reykat yi. Kan moo taal première guerre mondiale bi? 14-18, kan moo ko taal? Première guerre mondiale bi ñaata million ñoo ci dee? Nit mënu rey ci àdduna fekk yaa ngi nekk nit sax ba yegg la dee woon ci première guerre mondiale bi. Kan moo ko taaloon? Ndax kooku jullit la sax? Ndax jullit la laa wax? Du woon jullit, ñoom la. Kan moo taal deuxième guerre mondiale bi? Deuxième guerre mondiale bi en 1949. 39, 39, 40, 39, 45. Kan moo ko taaloon? Jullit la. Jullit. Hitler moo ko taaloon. Ah, ci ñoom la bokk. Dama ne, kan moo sànni woon bombe ba ca Hiroshima? Ba tey gaa yaa ngi juddu foofu, ñii lafañ, ñii yaa ngi dégg de, seen loxo yi laago ñii, ah, ba tey. Te bombe boo ko waraloon, bombe boo xam ne américains yi bañ koy sànni, bañ tiimee Hiroshima, dañoo jël parent def ko ci bombe bi pour bombe bi suy wàcc, wàcc gi yéex ba ñoom ñu mën a daw, avion bi mën a dellu fa mu jóge woon, balaa bombe bi di laal suuf di leen ci laalaal. Bombe bi toll na 53 mètres ci kaw. Waa Hiroshima ñoo ngi koy suivre di seet bombe bi lu mat une heure de temps, ñoo ngi xool bombe baa ngi leen tiim, xamuñu leen tiim lan la. Bombe boo xam ne ay tonni ton la. Madda yi nekk ci bombe bi daanaka mosul am ci benn bombe. Dal ci ñoom, rey fa lam fa rey 200 000 doomu aadama ñoo dee ci bombe bañ sànni woon Hiroshima. Ndax ki ko sànni woon jullit la? Bokku sax ci jullit ñi, waxuma la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la. Nagasaki la xewoon foofu, ku ko def? Jullit ñi ñoo ko def wala déedéet? La xewoon Andalus, nga xam ne dañoo rey jullit yëpp ña nekkoon foofu, lakk seen bibliothèque yi, ah, rendi jigéen ñi, xale yi, ba woykat bi di wax: "Li misli haza yazubul qalbu min kamadin in kaana fil qalbi islaamun wa iman." Lu mel nii lay xol di war a jooy su nekkee ne xol am na iman billahi, ngëm Yàlla. Ah, la fa xewoon. Masbahatu masjidil aqsa, ñi fekk jullit ñaa ngi julli ca masjidil aqsa di leen tiire ay fetel, bare ci ay junniy junniy nit. Masbahatu masjidil ba mujj bi sax 1990 la, naka jekk yàggul. Mais masbahatu Dayri Yaasin, ay junniy junniy nit ñi ñu reyoon masbahatu Dayri Yaasin ca Palestine, te yahud yi defoon problème bi, ñoo ko defoon, ndax jullit lañ? Ñoo ñëpp duñ ay jullit. Soo xoolee sukkaanu Australie al asliyina, sukkaanu Australie al asliyina, ñan ñoo leen reyoon, rey foofu ay millions yi doomu aadama? Ñan ñoo dem Amérique, Amérique ashimaliya, fekk fa indo yi, rey fa ay millions yi doomu aadama indo, ñu daal di fa dëkk tey? Ñan ñoo ko defoon? Amérique al janubiya, ña reyoon indo ya nekk foofu tamit. Waxuma la loolu sax, mais fii Afrique, ñan ñoo ñëwoon fi yenu fi ay millions yi millions yi doomu aadama ne ñii ay jaam lañ, dem di leen jaay? Ñi doon xeex di fayeeku bañ di jaay ngor ci biir bato yi, ñu sànni leen ci géeju Atlantique, ñu nekk asbahu yaani maqburina fi bahri Atlantique. Ñan ñoo defoon loolu? Yaakaar naa du ay jullit. Kon nit ki su nekkee ne ñoo ngi laaj sàcc bi ci mbooloo mi, te nga nekk sàcc, man nga ne sàcc baa ngi nele pour nit ñi balaa ñoo dem ñu wax la yow yaay sàcc bi. Noonu la affaire bi demee. Waaye nag naka jekk soo xoolee ñoom la ñuy def depuis bi àdduna bi sosoo, kenn mësu koo def. Moo tax Ben Laden lam daan xeex bàyyi Ben Laden, xam nga bi bàyyam gaañoo lan la doon ci alal? 500 millions dollars la doon ci alal moom bi bàyyam gaañoo, Ben Laden. Mais 500 millions dollars, ay milliards la, milliards la. Kooku kay xam nga ne mënoon na def ni mbokkam arab yi daan def rek, dem denc xaalis bi ci banque européen yi wala dem ci banque américain yi denc ko foofu di noos naka jekk. Waaye deful loolu. Nee na ni ñuy faagaagalee jullit ñi, ni ñuy faagaagalee lislaam ci àdduna bi moo ko métti, ba mu daal di jël benn bomb def ko ci oto, dawal ko ba kaaw Xubar ci biir Makka, bàyyi foofu bomb ba dellu këram, daal di bës télécommande bi, bomb bi éclaté, ay américains yu bari dee ci kaaw Xubar. Ñu ne ku def lii, ñu ne Ben Laden. Ñu daal di ko dàq ci Saoudia, yàq jinsiyam, mooy nationalité. Mu daal di génn ne wagu na pour xeex ak Amérique fu ñu nekk ci àdduna, pour xeex ak yahud yi fu ñu nekk ci àdduna, ndax ñoom seen yitte du dara lu dul faagaagal islam ak faagaagal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wahidun hazzani, moo koy woy moom benn la. Wahidun hazzani zulmul aadi, wahidun kenn laa ci àdduna. Hazzani li ma yëngal mooy zulmul aadi, noonu ñoo may tooñ. Wa uhramu an aduusa sara biladi. Wahidun hazzani zulmul aadi wa uhramu an aduusa sara biladi. Wahidun kenn la, hazzani yëngal na ma zulmul aadi, tooñug noon ya. Wa uhramu an aduusa, tere nañ ma pour ma dëgg, tere nañ ma pour ma dëgg sara biladi, sama suufug réew. Nee nañ du ma dugg Màkka mukk. Ndax lan? Maa ngi xeex ak yahudi ak américain yi. Naka jekk def leen ne yonent bi nee ne axrijul yahuda wa nasara min jaziratil arab, génne leen yahud ak nasara ci jaziratul arab, waratuñ dëkk ci jaziratul arab. Américain yi pourquoi ñu ñëw fii ci biir Màkka ñu fi dëkk? Yaa ngi dégg de kan xubar ak seen sobe yi ak seen salte yi. Loolu moo tax mu daan xeex. Yaa ngi dégg de. Mu continuer bayt yi mu ne taridun ma turidtu li ajli danbin sharidun la diyaara liman tunaadi. Mu ne man de taridun dañ maa dàq, waaye ma turidtu dàquñu ma li ajli zanbin ngir bàkkaar, defuma bàkkaar de. Ah, sharidun dañ maa dàq, laa diyaara aw ma kër liman tunaadi, amul sax koy war a woo. Mu ne yuxaawilu kullu amrika igtiyaali wa adu llaha mawti fi jihaadi. Yuxaawilu kullu amrika igtiyaali, Amérique yëpp man la ñuy seet, seetuñu kenn ci àdduna bi lu dul man pour rey ma. Wa adu llah, maa ngi ñaan Yàlla mawti fi jihaadi, Yàlla na ma Yàlla rey ci jihaad. Yàlla nañ ma wër ba téye ma rey ma, ma dee ci yoonu Yàlla moo ma gënal. Wahidun wal yahudu bi kulli jayshin ulufun fi ulufin bisdiyaadi. Mu ne wahidun kenn la, wal yahudu yahudi bi kulli jayshin, ñoo ngi ànd ak bépp xare, Amérique di leen dooleel. Gis nga arme yi nekk Israël yëpp marque yi marque américaine, yaa ngi dégg de seen bombe yeeg seen, yaa ngi dégg de genre de combat yëpp marque yi marque américaine la. Naka jekk wa Israël bintu Amerika, li ko Abdul Hamid Kishki daan wax, yaa ngi dégg. Mu ne wahidun wal yahudu bi kulli jayshin ulufun fi ulufin bisdiyaadi. Kenn la, yahudi ñoo ngi nekk mbooloo, ulufun ay junni, fi ulufin ay junni, bisdiyaadin ci dolleeku. Wahidun wahidun la wa rabbul arshi awni wa xasbil awnu min rabbil ibadi. Wahidun kenn la, laa déedéet duma kenn sax, ndax wa rabbul arshi awni, Yàlla boroomu arsh bi moo ngi ànd ak man. Te naka jekk naam, wa xasbil awnu min rabbil ibadi, ndimbalug Yàlla rek doy na ma. Moo tax bañ yaakaare kenn la nekkul kenn, adduna bi yëpp a ngi ànd ak moom ci xalaatam. Ben Laden sax mujj na nekkatul nit, mais xalaat la. Ba mu deewee dañu yaakaaroon ne dee na. Ah, la amruka ma raziyatu faqdu maalin wala mawtun wala shaatun tamitu wala ba'iru. Waykat bi neen la amruka, maa ngi gën ci la amruka ma raziyatu faqdu maalin wala shaatun tamuutu wala ba'iru walakin raziyata faqdu shahmin yamuutu bi mawtihi xalqun kasiiru. Mu ne la amruka, maa ngi gën ci sa dund, ma raziyatu musiba nekkul faqdu maalin ñàkk sa alal, du looloy musiba. Wala shaatun tamuutu du xar mu dee, wala ba'irun du gëlëm gu dee, loo wala sama nag bi dee na, du looloy musiba. Walakin raziyata, waaye musiba faqdu shahmin mooy nga ñàkk jàmbaar joo xam ne yamuutu bi mawtihi xalqun kasiirun, su deewee mbindee fu bëree dee, waaye du moom kese dee. Ben Laden ba mu deewee dañ yaakaaroon ne benn nit a dee, waaye mbindeef ku bëree dee. Ndax naka jekk nag mbindeef googu yi bàyyi na fi mbindeef yu bëri, parce que asbaha Ben Laden fikratan tasiru alal alam, xalaat la guy dox ci àdduna bi naka jekk. Moo tax su fi nekkoon macha Allah danañu fajal yu bëri, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla Ben Laden yu bëri génn ci àdduna bi, daal di ñu fajal lu mel noonu. Bàyyi ña sa dellaanu, gis nga Jean Lefebvre doomu xaram googu bi mu laalee fi lislaam, gis ngeen bàyyi tontu na ko, bàyyi amul fu ñuy laal lislaam ci àdduna bi lu dul mu tontu. Moo tax ba mu demee bàyyi na fi ay bàyyi yu bëri ñuy tontu ci lislaam. Naka jekk li ñu war a wax ci affaire film bi yëpp dafa bëri, waaye li olof yi di wax li duuf ci nag yëpp du xej ci cin bi, yaa ngi dégg bi. Kon xam naa ñu gàttal ko, yemale ko fii, ñu barkeelu ci yàqutatul faridati bi wax di wax rek ne alhamdulilah. Loolu nekkul ne tey lay njëkk te du tey lay mujj, film baa ngi dox rek. Xam ngeen ne arab bi nee nañ alkilaabu tamba wa rakbu saayir, xaj yaa ngi mbaw fekk waaye sata baa ngi dox naka jekk. L'islam day gën a yokk rek, moom mooy seen problème. L'islam day gën a yokk rek, loolooy seen problème. Soo gisee ñuy weddi tariqa tijaan bi tamit, tariqa bi day gën a yokk rek, loolooy seen problème. Ñuy weddi faydu Cheikh Ahmad Tidiane, faydu Cheikh Ibrahim Niass bi tamit, faydu bi day gën a yokk rek, loolooy seen problème, moo tax ñu koy weddi.
Ndax nit ki la nga bañ suy yokk doo nekk ci jàmm. La nga bañ suy yokk doo nekk ci jàmm. Te maa ngi lay géñal ne tariqa bi de, diine gi day yokk toujours, kenn mënu ci dara. Tariqa bi day yokk toujours, kenn mënu ci dara. Faydu Cheikh Ahmad Tidiane day yokk toujours, kenn mënu ci dara. Maa ngi géñ fépp foo xam ne diine gi yegg na fa rek, tariqa Tidiane dana fa mos a yegg. Maa ngi géñ fépp foo xam ne tariqa Tidiane yegg na fa rek, faydu Cheikh Ahmad Cheikh Ibrahim Niass dana fa mos a yegg. Kon alhamdulilahi, ñu ngi sant Yàlla di barkelu ci Yaqutatul Farida bi, di tamit ndokkeel mbooloo mi, di leen wax ne macha Allah ñoo ngi doon nettali sànq mbëggeelu ashaabu rasulillahi ci yonent bi. Waaye mbëggeel googu moo xew suñu diggante ñun. Ndax naka jekk biñ tàmbalee suñu jéego dem ci Yàlla ba léegi ñoo ngeeg mbooloo moo xam ne tàngoor du leen fi teree ñëw, sedd du leen fi teree ñëw, taw du leen fi teree ñëw. Ñoom ñooy ay doj dëgg dëgg ci Yàlla. Nga xam ne fuñ toll rek seen xol a ngi fii, ñëwuñu wuti fii lekk, ñëwuñu wuti fii naan, ñëwuñu wuti fii xaalis. Ndax su lekkoon ne loolu rek a leen fi indi, kon yaakaar naa jour bu njëkk ba wala ñaareelu jour ba kenn dootu leen gisati. Waaye gis naa fi ay nit ñoo xam ne seen yitte kowen, ñoo ma gënal lu nekk man mii ginnaaw Maulana Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikh Abdoulaye Dia mi ma tarbiyu. Maa ngi gën ci Yàlla, ñoom ñoo ma gënal lu nekk ci ko àdduna yëpp, lu nekk ci kaw suuf yëpp. Ulaayika ahbaabi mada dahri fa atini bi amsalihim in dammana al jamu fi gadi. Ba ma ne man sama bopp maa woyoon woy bi ne ulaayika ahbaabi mada dahr, ñooñooy sama soppee ba àdduna jeex, fa atini bi amsalihim in dammana al jamu fi gadi. Indil ma ñu mel ni ñoom suñu bés bi dajalee bés pencum Yàlla, indil ma ñu mel ni ñooñu, ndax ñooñu dañ leen am. Gisuma ci taalibe Baay ku leen gën a bëgg Baay, gisuma ci taalibe Baay ku leen gën a dëggu. Xaalis du dara, ñàkk nañ ko tey, waaye bu ëllëgee mën nañ ko am. Waaye li lay won ne nit ki su amoon xaalis def ko si, su jëlee temps ba mu am temps bi jox la ko, jël léppam dooleem jox la ko, nga xam ne kii tamit su amoon xaalis xëy na dana la ko jox. Yitte yi dañoo sutante, nit ñi yemuñ. Waaye am na ci ñoo xam ne yitte, seen yitte jéem naa ko natt, xaw ma fu mu toll, ndax fu ma gestu gis leen. Du tàngoor, du sedd, du taw, du naaj, du dara. Ñooñu nag su nekkoon ne man la ñuy xool, xëy na duñ ñëw fii, waaye xooluñu ma, waaye Baye Niass la ñuy xool, Cheikh Ahmad Tidiane la ñuy xool, yonent Yàlla Muhammad la ñuy xool. Ndax nahnu ala tilka al xutuuti, dañuy jéem a jaar ci jéego yooyu, donte duñ matal sax nañ ko war a taxawoo, waaye ñoom seetuñu loolu, ñoo ngi seet rek Cheikh Ibrahim Niass miñ bëgg ak Cheikh Ahmad Tidiane. Kon maa ngi leen di bégal rek ne bés pencum Yàlla moom, du ma dugg àjjana te gisuma leen. Naka jekk. Bu boobaa nag su ngeen duggagul àjjana rek, xam leen ne duggagum. Su ma duggee rek da ngeen dugg, te du ma dugg te dugg leen. Incha Allah taala. Dafa nuroog waxu caaxaan, waaye du waxu caaxaan. Baye Niass am na lu mu waxoon, ba mu ko waxee moom ca Zaria, def ne dafa mel ni maa ngi koy gis comme na may gisee sama rëdd loxo yi. Ndax moo ngi ñëw ëllëg, waaye am na ñoo xam ne ëllëg bi dafa mel ni si ñoom démb. Ara shay'an yaati fil mustaqbal fa ka annahu indi bi manzilatil maadi. Kon bu boobaa na ngeen xam seen yitte yooyu du pour man, pour Yàlla ak yonent bi la ak Cheikhu Tidiane. Ñoom ñoo ngi leen di seet, ñoo ngi koy gis, ñoom ñoo yor pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw fii te Yàlla rek a la indi, Yàlla na la Yàlla bettee xéewal yoo xam ne doo ko mën a wasfu, doo ko mën a meloo. Kii nekk sama ndeyjoor di Oustaz Ali, nee nañ baax benn bés yomb na, waaye baax ju sax moo jafe. Waxoon naa leen ko. Moom gis ngeen, macha Allah, ciment la, benn yoon lay tooy. Tooy na rek benn yoon jeex na. Moo tax tamit saa bu ngeen gëstoo gis ko, su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul. Kon bu boobaa xëy na daan ngeen gis, daa am na ñoo xam ne da ngeen leen di gis tey, du ngeen leen gis suba. Am ñoo xam ne sax dootu leen gis, dootu leen leen gisati sax. Waaye àdduna moom mel noonu rek. Àdduna moom mel noonu, parce que nit ki da nga nekk ak moom tey, suba doo ko gis, mu ne la ngantu la. Nga nangul ko ngant, ginnaaw suba nga gis ko. Léeg-léeg sax doo ko gis sax, waaye mu lay woo téléphone. Léeg-léeg doo ko gis te du la woo téléphone, waaye nangul ko ngant rek, àdduna mel noonu. Waaye nag ki nga xam ne moo ngi ak yow toujours, gestuwul ci yow am-am, gestuwul ci yow ñàkk, gestuwul ci yow yaa ngi wér wala yaa ngi feebar, yaa ngi tukki wala yaa ngi teew, waaye moom moo nga fa rek toujours benn yoon. Kooku ngërëmam Yàlla ko yor. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a boole xol yi.
Amiin.
Macha Allah, may ñu tawfiq ci zaahir ci baatin.